Yi ubbiwaat tey jii campus yu ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar, des na ci dellu soit yaatal ko, wax itam ci salaire yu yenn jàngalekat yi ñu dagg. Li ko sabab mooy dañoo grève te ku liggéeyul doo fayeeku, loolee la nguur gi wax. Waaye nag jàngalekat yi nee nañu dañoo fas yéene jël yëf ya def ko xeex. Dinañ ci dellu soit. Ñi def agro industrie dañu dakkal seen njaayum pomme de terre ngir jàppandalal baykat yu ndaw yi mën a jaay ci marché bi. Commerçant yi joxe nañ ci seen xalaat, ñu bëri dañu ko rafetlu. Xibaaru sport dinañ ci ànd ak Alamine Senghor. Yéen kaay yi lañu koy ndax keppeek El Hadj Ahmed Aïdara. Salaamaaleykum. Tey jii la ñuy ubbiwaat campus yi ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar ginnaaw manifestation yi fa amoon ba kii nga xamante ni bii moo di Abdoulaye Ba génn ci àdduna. Pavillon BF bokk guñ ci ubbi en attendant gum ñuy ñëw progressivement ngir mën a daal di regagnewaat fi nga xam ni moo di seen bérébu jàngukaay ak seen dëkkuwaay foofii ci UCAD. Daañu ko topp ci motuwaay bi nga xamante ni bii waa kuddu jël nañu ko ngir mën leen a accompagner ba lépp tegu ci ak jàppandal. Gouvernement bu Sénégal dagg salaire yenn ci ay liggéeykat yi jàngale ji wul, prétexte dañu grève. Ku liggéeyul doo fayeeku la ñu mën a tënk ci communiqué bi nga xamante ni bii génne nañu ko ngir informer jàngalekat yi. Waa G7 nag, benn syndicat bu ca bokk di CUSEMS, rafetlu wuñu yëf ya te ni daañu jël seeni ay responsabilité. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi Amadou Gaye mi jiite CUSEMS, Ibrahima Khalil Diémé moo ko woo téléphone.
Dëggal naa li di coupure yi ñu nemmeeku ci salaire yi, comp yi ñu nemmeeku ci salaire yi, dégg nañ ko, seetlu nañ ko, muy lu doy waaru. Waaye dama jàpp ni ñun suñu problème du loolu. Xam nga, ñun li tax syndicat yi yegg si fii tey mooy dafa am loo xam ne dañ ko yëkkati, mu di ay jafe-jafe jàngalekat yi di dund. Kon su fekkente ne gouvernement Sénégal dafa dem assemblée ci question d'actualité ba question yooyu ñu yëkkati ko fa, lañ doon xaar ci gouvernement bi, lañ doon xaar ci autorité ba, mooy mu wax ñu ci yan yoon lay jaar pour andi saafara li nga xamante ne yëkkati nañ ko. Xaaruñu ñu andi fa yëkkati fa ay kaddu defante wala boog daggasante. Xaaruñu loolu ci gouvernement Sénégal.
Mu ñuy woo ci bras de fer. Dagg na lu tolloog 20,000 ba 40,000 jàpp 50,000 ci salaire enseignant yi. Parce que neen dañuy grève. Ñun loolu yëngaluñu. Waaye nag moom syndicaliste la. Président Diomaye syndicaliste. Ñoom ñaar ñoo yoroon syndicat wu impôt et domaine. Di syndiqué bàyyi dem def politique ba tey jël réew mi. Ñun tamit ay syndicaliste lañu. Kon ñaari xeexkat. Woo ngeen naar ci nguuxum soow. Boo leen delluwul du ñu dellu. Li ñu doon xaar mooy ngeen woote dialogue. Mais tey askan bi yëpp xam nañu ni enseignant dañu leen tooñ. Askan bi yëpp xam nañu ni enseignant yi kenn faalewu leen, kenn joxu leen dayoo. Te réew mi fii ku fi teg enseignant moo la jàngal. Kon war nañu delloo orma enseignant yi, parce que ñun enseignant grève du liggéeyam, ñun jàngale mooy suñu liggéey. Li xale yi taxawaalu neexuñu. Kon nag ñu ngi woo état bi ne ko li ma waroon wax mooy wax sénégalais ni bi enseignant yi commencé grève ba léegi état bi woowuñu waxtaan. État bi wootewul waxtaan, du éducation nationale, du fonction publique, du finance, woowuñu ñu waxtaan kenn. Waaw, tey nga bëgg ñëw taxaw ci député yi, ñu tàccu la, nga taxaw si kaw député ngay wax loo xam ne vraiment c'est pas conforme à la réalité sur le terrain. Enseignants yi laaju ñu benn revendication bu émergente, enseignants yi signé ñu benn accord de stabilité ak nguur gi. Li ñuy laaj mooy suñu àq ak suñu yelleef nañ ñu ko jox, wala ñu wax ñu nan la ñu koy joxee, ñu mun a dellu ci salle de classe yi. Bu leen neex nag weer bi di ñëw nañu daggaat. Woo nañ ci bras de fer. Ah, comme li ma ko waxee rek, woo ngeen naan ci nguuxum soow, on verra.
Woo ngeen naar ci guuxum soow, woo ngeen naar ci guuxum soow di kàddu yu menaces yu bàyyeekoo ci jàngalekat yi nga xam ni dès maintenant ñu ngi waajal ay grève. Intersyndicat bi la mu annoncé gum nee na daañu débrayer wala débrayer nañu démb. Bokk na itam ci seen programme yi ñu entamé mooy ay action yoo xam ne daañu ko def: boycotter évaluation cellule d'animation pédagogique ak activité sportive ak formation initiale yi nga xam ni maître élève maître yi la ñu ko jagleel. Yooyu yëpp di ay xuppa ki dànkaafu yu daañu ko entamé ngir def face gouvernement bu Sénégal. Xam ngeen itam Dakar Plateau dafa amoon ay écoles yu nekk ci grève, muy école yi gën a kawe. Non seulement grève bi yamuñu ca, mais dañ ci boole di génne yeneen élèves yu tout tànk yi nekk ci yeneen i école, menacé leen, yàq seen njàng ak yeneen jëf yoo xam ni dafa am agressivité. Loole nag mooy li tax ñu daal di leen di sanctionner. Ministre bi yor lu jëm ci wàllu éducation nationale nee na foog mu am ay sanctions disciplinaires ba xeet yu mel noonu dootul am ci njàng mi ci Sénégal. Leeral yaak Mariam Soda Ndiaye.
Ministère bu yore njàng mi wax na ne ci ab communiqué am na ay jafe-jafe yu metti yoo xam ne gis nañ ko ci école yu nekk ci IEF bu Dakar Plateau. Ay ndongo yu bokk ci ay école yu ne ca gox googe def nañu daal ab mouvement di dugg ci yeneen école ngir génnee seneen i moroomu njàngaan, di sànni ay doj ak di def ay ñaawteef, te loolu Yàq na njàng mi ak ay jumtukaay ci école yi. Ministère bi di wax ne loolu amul benn njëriñ. Fas yéene naa jokkoo ak ay kilifa, waaye tamit ak ñi nga xam ne ñoom ñooy force de l'ordre yi, ngir indi kaaraange ci école yooyee ndax jàng mi mën a dox. Moom itam mu ngi artu ne képp ku bokk ci fitna googee wala di yàq ay jumtukaay ci école yi, dinañu la topp ci wàllu yoon te ay daan yu metti mën na la cee fekk, wala sax nag ñu dàq la ci école yi wala ñu dindi sa tur ci listu examen yi.
Waajur yi itam yoon dina dal seen kaw.
Ministère bi di woo mbooloom askan wi ci wàlluk njàng mi, di inspecteurs yi, di njiitu école yi, jàngalekat yi ak i tamit mbootaayu waajur yi, waaye tamit kilifa yi nga xam ne ñooy kilifay gox gi, ngir ñu fexe ba école yi ñu aar leen te bañ a bàyyi jafe-jafe ji di wéy.
Marème Soda Ndiaye, ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Ba tey ci wàllu njàng mi la ñuy des ak loo lële nga xam ni Union nationale des parents d'élèves et étudiants du Sénégal dañoo rafetlu communiqué ak dogalu ministère de l'Éducation nationale, ndax dañoo jàpp ni am na perturbation yoo xam ni du lu général, waaye ay benn benn individu ñoo koy def rek, ay mal intentionné. Kon sanctionné leen lu jaadu la. Thierno Ndaw moo jiite union ba, nañ ko déglu.
Avant Noël li commencé woon nañ ko et collège de Dakar Plateau ba IA jël ci ay initiative, convoqué, sensibiliser les responsables des parents d'élèves au niveau départemental, en l'occurrence en ma personne. Ñu xool, identifier les présidents d'association de parents d'élèves, xool, sensibiliser leen par rapport à ces attitudes yooyu xam ne yu ci bari duñ ay élèves. Waaw, départ ba mun na doon ay samba boy ñu jaar sànni ay xeer, élèves yi génn, ñu ànd ñoom dem ci yeneen école et le groupe se bonifie au fur et à mesure de leur trajet. Alors c'est des actes de vandalisme.
Voilà, activité vandalisme la. Loolee di kàddu yi nga xam ni moo bàyyee ko ci Thierno Ndaw, mooy président de l'Union nationale des parents d'élèves et étudiants du Sénégal. Ñu wax ci leneen, wàllu politique. Barthélémy Dias démb la doon jàkkaarloo taskatu xibaar yi. Ci gàttal, ndajem ak taskatu xibaar yi tënk na li mu jàpp ni mooy ay jafe-jafe ci Sénégal. Khalifa Fall fa demoon.
Mu doon amal ab janook taskatu xibaar, Barthélémy Dias daal dina ñëwaat ci jafe-jafe yu doy waar yu am ci réew mi. Ki fi nekkoon ni jamono maire bu Ndakaaru àndul benn yoon ca la xew foofee ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, ba di sàkku sax yoon def liggéeyam.
Lu ñu gis université Cheikh Anta Diop bu Dakar, dama bëgg a wax ci leer: justice dina def liggéey tey wala suba wala ginnaaw suba, justice dina def liggéey, parce que loolu du accident, loolu soxor la ak maa tey. Te nag am na lu amul place Sénégal, mooy njiit bu bëgg a jiital maa tey.
Njiital Sénégal bu ñu bokk jàpp na ni nguur dafa war a sàmm ay doomam. Mu ngay amuk njàqare ci anam bi nga xam ni moom la ñuy doxalee données personnelles yi.
Dañu gis que ministère des Finances dafa amoon lakk-lakk foofu. Ñu dégg tamit que dafa amoon benn cambriolage fële ci direction informatique du Trésor, ak tamit mu am benn cyberattaque fële ci direction de l'automatisation des fichiers. Loolu day tey suñu xel, parce que ñu ilif tey Sénégal dañu tàmmal askanu Sénégal di leen di wax ay wax yu yàq xel yi.
Moom Barthélémy Dias jàpp na ni Sénégal dafa am jafe-jafe yi njiit, loolee tax ba tey réew mi mënta suqaliku.
Gis ngeen tey situation de crise bu Sénégal nekkee, ngaangu si keneen la ñuy dégg te moom kenn falu ko. Kon nag feebar bi nu mu bindoo daal mooy mel ni ñoom ñaar ku ci nekk yaa ngi xool kan mooy toog ci siis bi bëgg a uuf moromam. Kilifa day toog di fees siis. Moo tax Sénégal lu mu soxla tey mooy autorité, mooy leadership ak lu tubaab di woy vision, mooy am gis-gis.
Génnuk Barthélémy Dias daal dina koy def ci jafe-jafe yi nga xam ni ñu ngi koy daal di dund ci wàllum koom ak it wàllum politique fii ci réew mi. Muy ab génn boo xam ni ci jafe-jafe bu doy waar la ko amalee. Loolee mën a indi ak wecconte xalaat ci langu politique bi fii ci Sénégal.
Wax na itam ci jafe-jafe yi mu jàpp ni moo am ci secteur primaire, muy agriculture, élevage ak pêche. Moom Barthélémy Dias, ñu teewlu ko.
Dañu door lii di tournée politique nationale, te tournée politique boobu, ci kattanu Yàlla, incha Allah, noonu nañu wër réew mi fii ak at bi di jeex. Ñu dooree tournée bi fële ci région de Saint-Louis. Lu ñu fa gis dafa jéggi dayoo ci ndóol, ci yaakaar bu tas ak ci jaaxle ak tiitanke. Mbokk yi, Sénégal bu ñu bëgg a tabax, mënuñu ko tabax te di fàtte lii di cosaanu Sénégal, lii di démbawu Sénégal. Te lu ñu gis mooy lu tubaab di woy le monde rural, mooy suñu mbokk béykat yi, nappkat yi ak sàmmkat yi, dañ leen fàtte, dañu tas seen yaakaar. Dem nañu ci région de Saint-Louis, dégg nañu ñu nekk ci département de Dagana, dégg nañ tamit suñu mbokk yi nekk ci département de Podor, ak tamit dégg nañ tamit mbokk yi nekk ci département ak ci commune Saint-Louis. Te wax dëgg Yàlla, suñu xool yi dañ tooy. Gis-gis amatul ci réew mi. Lu fi am tey mooy décrochage, mooy abandon. Dañu toog di seetaan suñu askan, te du loolu lañ leen digoon. Fépp fu ñu dem, gis nañ fa ndox, gis nañ fa suuf, gis nañ fa ay nit ñu taxaw te am pas-pas, am fulla, am fayda te bëgg.
Liggéey, wante gisuñu fa lii di yéene bu jógee ci état, gisuñu fa lii di yërëmande bu jógee ci état, gisuñu fa lii di cofeel bu jógee ci état di jëm ci ñoom. Te lu ñu gis lu mel ni lii di campagne arachidière dalul suñu xel. Lu ñu gis tamit bu ñu demee booru Ñaasante ci suñu mbokk éleveurs yi, dafa jéggi dayoo. Ndox bu ñuy naan sax ñoom seen bopp amuñu, te du loolu lañ leen di.
Barthélémy Dias mooy njiital parti boobu tudd Sénégal bi ñu bokk. Ba tey ci wàllu xibaar, Assemblée nationale suba ci aljuma ji daañu sëgg ci dossier topp ci yoon kii di Moussa Bocar Thiam, nekkoon ministre bi wax lu jëm ci wàllu communication lu ci tënku ci jamonoy nguuru Macky Sall. Nan la ñu ko mën a toppee? Question la bu Baye Ndongo Fall laaj Abdoulaye Niang, xam-xamam màcc jëm ci wàll boobu la, lii la tontu.
Texte bi, texte de résolution mise en accusation du ministre Moussa Bocar Thiam, moom la ñuy voté. Résolution bi, suñ ko voté, dañ koy jébal la juridiction, muy la Haute Cour de justice bi nga xam ne moom moo chargé wu pour juger Moussa Bocar Thiam. Donc base légale bi nag, umpaloo ne ministre de la Justice, garde des Sceaux, moom mooy demander à l'Assemblée nationale relative à la mise en accusation du ministre Moussa Bocar Thiam. Donc base légale bi, dañ ne ay interrogation ci ay fonds, mooy ay milliards yoo xam ne jox nañ ko pour mu aménager donc fi muy def Sénégal Connect Park. Pour le faire nag, jaarale fi ñu ko war a jaarale. Donc umpuloo ne la Haute Cour de justice, c'est une juridiction boo xam ne juridiction spéciale la. Dirigeant yu mag yi lay juger. Su ma waxee dirigeant yu mag yi, mooy le président de la République mun na ko juger en cas de haute trahison, mun na juger également le premier ministre et ses ministres. Bu ñu paree étape yi rek, mooy ñaareelu étape bi, bu jeexee, muy le vote de la résolution de mise en accusation en séance plénière, dañ koy jébal la haute juridiction. Waxoon naa ko njëlbeen. Léegi bu ñu ko jébalee la haute juridiction, moom day réunir. Bu réunir mooy li nga xam ne ñoo composé haute juridiction bi, mooy présidé par le président, par le premier président de la Cour suprême, par des magistrats, des députés, tout cela. Ñooñu dañuy réunir, donc mettre en accusation Moussa Bocar Thiam. Moussa Bocar Thiam nag am na droit, waaw, débat bi public lay doon, mais mun na nekk à huis clos également. Après loolu dañuy voter. Le vote, c'est nominatif quoi, mooy dañuy woote, ñuy voter ba vote bi jeex. Léegi nag bu jugement bi jeexee, soit dañ koo daan wala daanuñu ko. Donc loolu ay texte la ñuy sukkandiku pour def ko. Su dee dañ koo daan, li ma ci mën a préciser foofu rek mooy daan bu ñu koy daan du am recours, parce que c'est une juridiction spéciale. Les décisions qui sont rendues par la juridiction sont insusceptibles de recours.
Moussa Bocar Thiam, fàttaliku leen nii moo yoroon ministre bi yor lu jëm ci wàllu communication ak télécommunication, moo fi doon dagg doone mobile yi ci temps manifestation yi amoon Dakar, pour ngeen mën ko fàttaliku mu yomb ci yéen. Ci xibaar yi ci suba gi ci Solo Média, yéen a ngi ñuy topp ci Dakar, Ziguinchor, Kaolack, Mbacké, fu nekk fréquence am des na ko baamtuwaat ci yeneen pàcc ganeen. Ñu wax ci leneen di dogal bi nga xam ne ministre bi wax lu jëm ci wàllu commerce jël na ko, muy soble wala pomme de terre bi ñiy def agro industriel dañu koy dakkal en attendant bàyyi baykat yu ndaw yi mën a jaay seeni production. Loolu nag dogal la boo xam ni ñu bëri ci ñoom dañu ko rafetlu, te it nag jàpp nañu nu équilibré na. Leeral yi ak Ibrahima Khalil Diémé.
Gannaaw bañ ko jaarale ci ab communiqué mu ñu fësal tey gi ci 25 ci weeru février atum 2026, ca la ministère bi yor wàllum commerce bi ak industrie daal di xamle ni dañoo dàkkal njaayum pomme de terre bi ci agro industrie yi. Buñ sukkandikoo ci communiqué boobee, ministère bi la mu bëgg moo di ñoŋal njaayum pomme de terre bi ci marché bi. Mu nekk décision bi nga xamante ne Association des commerçants et industriels du Sénégal rafetlu lool.
Décision boobu nga xamante ni ministre bi jël na ko, pomme de terre local bi nag bu ñoree, ñun commerçant yi moo ñu gën a arrangé, moo gën a arrangé population, parce que d'abord mooy gën a yomb te moo gën a accessible. Loolu ñun amuñ ci benn problème. Agro industriel yu mag yi nga xamante ne ñoom dañuy étouffer marché bi, il faut que ñu bàyyi ñi nga xamante ne nii ñoo nekk ci côté yeneen côté yi mën a faut ñu équilibrer ko ci ni ma la ko mën a wax.
Buñ sukkandikoo ci Mamadou Sarr, représentant bu ACIS foofe ca Caaroy, décision bi daanaka du indil benn conséquence yeneen commerçant.
Non, du am benn yàqu-yàqu ci ñi nga xamante ne mooy les agro industriels, parce que les agro industriels, c'est des gros calibres. Du ñu ay baykatu ginnaaw kër, c'est des industriels. Ils travaillent sous forme de calcul. Beneen production bi di dugg ci biir réew mi jóge bitim réew, état daf leen di may un large temps pour ñu écouler des bons prix. Kon bu ñu accès fii, ñoom nga xam ne 75 % ci leur production est déjà partir avec un bon prix, normalement war nañu mën a taxaw bàyyi baykat yu ndaandoani borom 5 tonnes, 10 tonnes, 4 tonnes yi mën a jaay ñoom itam.
Gannaaw ba mu amee occasion biile, ca la ñëwaat ci wàllum homologation prix pomme de terre bi.
Pomme de terre bi ñu ma déclaré léegi, potu moo ko jënd Ginnaaw suba. Déjà prix de départ bi mi ngi nekk sac bi 6 000 francs, 6 000 francs. Avec le transport et tout, il doit arriver ici à Dakar à 7 500. Mais c'est accessible pour tout le monde. Tout ce qui est légumes actuellement am na suffisamment ba am excès. Waaw, suukar day bi nga xamante ni koor gi commencé na, suukar amu fa woon, manqué na. Donc loolu nag danay indi léeg-léeg ay pénurie yu bëree bëree bëri.
Gannaaw mesure yi ñu jël ci wàllum gel d'importation yi ñu jëloon ci 16 fan ci weeru janvier bi ñu génn ngir ragal ñu bañ ci am ay régulation yu ñoŋ, ministère du Commerce ak Industrie daal di taxaw tem ñoŋal njaayum pomme de terre bi ci marché yu bëri yi nekk fii ci Sénégal.
Ñu ngi lay jaajëfal, Ibrahima Khalil Diémé. Goudomp ak Diama ñoo ngi ci diwaanu Saint-Louis. Askan fa nekk démb dañu doon def ay manifestation. Seen suuf si nga xam ni moom lañ yaakaar bu bay ak sàmm la, ay businessman nag autorités yi àndandoo bëgg ko sàkkal pexe jaay ko. Loolee nag la ñuy duñ ci ànd benn yoon. Li tax ñu def boobu les manifestation, Bokar Dia ci ñoom la bokk, nañ ko déglu.
Boo gisee ma taxaw fii ci àll bi lay taxaw di wax, waaye ay kilifa lay waxanteel, muy président République Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Ñii la ñuy waxanteel. Nun dañu am fii lu nu naqari. Fii la ñu juddoo, fii la ñu yaroo, fii la ñu màggee. Lépp lu nu am fii lañ ko amee, ci càmm ak mbéy ak palaas dëkkuwaay. Waaye nag dafa mel na lii dañu bëgg neewal doole. Maire 2021 la ñëw fii, mu wax nu fii def fi jox njaay 500 hectares. Maa ko jëkk wax ne fii xaju fi, 500 hectares xaju fi, xaju fi. Boo ko naree def fi dana indi coow, ndax fii rek moo fi des tey ci suuf. Projet mu ngi nii, mu ngi nii. Projet Haydara mu ngi nii, projet Masele ngi nee. Projet bii fi mu jëlee ci godron ba mu ñëw fii mot na 10 kilomètres wala ma jege. Li fi des fii la jur gii di sàmmee, fii la ñuy am sunu yaakaar, lépp fii lañ ko yaakaaree. Sunu mbéy fii la, lépp fii la. Bu ñu xëyee burki dem nag ñëw ñu ni fii dañuy jox njaay projet yi, ñëw fekk fii machine yi daaneel, ñu arrêté machine yi. Boobu ba léegi ñoo ngi ci yoon. Léegi nag lu ñuy wax mooy Ousmane Sonko.
Ma nga noonu di wootepp waa Jama doon def manifestation. Ñu wax ci xibaaru bitim réew. Ci aéroport bi nga xam ni moo nekk ca Douala ca Cameroun la ñu teg loxo quantité bu jéggi dayoo ci wàllu cocaïne. Bu ñu ko xayma toll na ci 50 milliards de francs. Leen inculpé woon toll ci juróom-ñaari soldat. Nee nañu ñoo reyoon benn colonel Bitala Majulba nga xam ni bureau lañ ko fekk, dóor ko bal mu daal di dee. Juróom-ñaar lañu ñu àtte leen, procureur bi sàkk ñu daan leen diggante 3 ba 50 ati kaso. Ñeenti nit la ñu rey, am ñeneen ñu ami gaañu gaañu ci cong goo xam ni dañ ko def ay nit yu nekkoon ci benn bateau. Armée bu Cuba moo def loo lële. Mu nekk benn affrontement bu doy waar. Jubluwaay bu mooy sukkandikoo ci ministre de l'Intérieur bu Cuba mooy fexe ba sécurité am ci frontières yi, surtout ci frontière wàllu ndox mi. 23 moo toftalu ci 8 waxtu, ñu ubbi waneen xët.
Solo Média.
Xibaaru tàggat yaram.
Nuyu naa la, Alamine.
Mansour.
Doxalal.
Ci wàllum tàggat yaram, ñu doore ak basketball. Li ñu duppee ñaareelu fenêtre internationale ñeel éliminatoire Coupe du monde Qatar 2027, tey la ñu koy daal di tàmbale fii ci stadium Marius Ndiaye ci Ndakaaru. Sénégal nag matcham bu njëkk Côte d'Ivoire lay daal di laale. Ñu ñëwaat ci jàngat ak Mountaga Sarr.
Tey la ñuy door si ngoon ñaareelu fenêtre qualification Coupe du monde 2027 zone Afrique ci stade Marius Ndiaye ak jongante poule B bi nga xam ne Sénégal moo ci ne, Madagascar, République démocratique du Congo ak Côte d'Ivoire. Ci matcham bu njëkk nag, équipe nationale bu Sénégal day laale Côte d'Ivoire bu 21h jotee. Seen ambition nag moom mooy gagner seen premier match, waaye liñ si mën a jàpp mooy seen meneur de jeu bi di Brancou Badio, moom dañ ko forfait, kon du mën a jongante Éléphant bu Côte d'Ivoire. Ki bu Sénégal nag moom presque Ossature bu def Afrobasket bi moom moo ci nekk. Gannaaw bu ñu jongante ak Côte d'Ivoire, suñ si tegee 2 fan, maanaam le 28, Sénégal dina tase ak Madagascar. Ñu ngi jeexalee 1er mars ak équipe République du Congo. Ñoom seen match yëpp nag 21 heures lay am. Gannaaw bu ñu defee participation bu mucc ayib ci Afrobasket bu mujj bi ba nga xam ne troisième lañ jëloon, ñoom nag ñu ngi tàmbaliwaat beneen cycle. Sénégal nag mu ngi ut sixième qualification ci Coupe du monde, ba tax na ñoom ñetti match yëpp dañ ko war a gagné fii ci Ndakaaru. Ma fàttali leen nag bu mujj bi ba nga xam ne 2023 la amoon fële ci Japon ak Philippines, Sénégal teewewu ko. Ta Sénégal Côte d'Ivoire di am, dina am match bu njëkk diggante RD Congo ak Madagascar. Ma fàttali leen ne qualification Coupe du monde FIBA 2027 mu ngi nar a jeex nag le 2 mars 2027. 80 équipe nationale ñoom ñoo engagé wu pour mun a xëccoo 32 place yi nga xam ne ñoom ñoo war a bokk ci jongante bi nga xam ne Qatar lay am.
Jërëjëf Mountaga Sarr. Kon ci kanam lay doon bu 8 waxtu jotee ci ngoon, 21h, Sénégal Côte d'Ivoire ci stade Marius Ndiaye. Ligue des champions, jeexal nañu barrage li nga xamante moom la ñu doon def huitième de finale yi. Équipe ya cay daal di jogante xam nañu leen fi mu ne nii. Kon jàpp leen ne tableau bi ñii la. Kon di Paris Saint-Germain bi décroché ticket qualification ci huitième de finale yi di ki démb, Arsenal, Barcelone, Bayern Munich ak Liverpool, Chelsea, Manchester City, Sporting Portugal, Tottenham, Newcastle, Atlético Madrid, FK Bodø/Glimt, club norvégien boobu nga xamante ne exploit la def ni ki ren, ndax moom mooy njëkkeelu club bu réew boobee di Norvège bi njëkk a qualifié huitième de finale Ligue des champions. Bayer Leverkusen it qualifié na, naka noonu Real Madrid ak Galatasaray ci qualification huitième de finale yi. Jàppale ne ñeent doomu réew Sénégal daañu ca bokk, muy nag Pape Makhtar Sarr ak clubam Tottenham nga xam ne ci top 8 bi la daal di qualifié, ànd ci ak Nicolas Jackson bu Bayern Munich, Ibrahima Mbaye ca Paris Saint-Germain, donte temps de jeu am bareetul jamono ji, Ismail Jakobs ak Galatasaray. Ñoom ñëpp ñu fàttali kon ay champion d'Afrique lañu, ndax bokk nañu ci groupe bi jël Coupe d'Afrique bi foofee ca diwaan bu Maroc. Ñoo fàttali it ni kon tirage au sort huitième de finale yi ëllëg lay doon bu 21h ëllëg. Kon ngeen baal ma, bu 20 ëllëg ci vendredi bi, maanaam ci àjjuma gi, 27 lay doon foofee ca Nyon ca Suisse la ñu koy daal di defee. Kon jàpp leen ne kon ñu ngi xaarandi ba xam huitième de finale yi tableau bi nan lay demee. Ñu jeexalee ca Saudi Pro League foofee ca Arabie Saoudite ak doomu réew Sénégal ba fa nekk di wane boppam it, wala kenn ci ñoom ña fa nekk di wane seen bopp. Sadio Mané lay wuyoo, moom star sénégalaise bi ni ki dem bu dugalaat na ak but ak clubam boobee di Al Nasser. Kon match bu am solo lañ doon jongante ak Al Najma, muy nag fukkeelu fan.
Najma mooy signifier étoile en arabe, d'accord, continue.
Jërëjëf El Hadj Mansour.
Non, pourtant li ma ay dama la doon expliquer tur bi rek ni mu amee solo quoi, li muy signifier l'étoile.
Jërëjëf, ok. Ni moom moo tax tey ba may wax.
Kon Sadio moo gagné étoile.
Waaw, moo gagné étoile ba dem.
Ñoom seen équipe nu tudd, équipe ñoom Sadio?
Al Nasser.
Al Nasr.
Waaw, ñoom ñoo gagné démb nag, 4 but ci dara la ñu dóor, 5 but, 5 bal ci dara, 5-0 moom la ñu dóor. Kon fi mu ne nii jëlaat nañu première place, maanaam bopp raw gàddu gi ci li nga xam ne moom mooy jëm ci championnat bu Arabie Saoudite, ñu duppee ko Saudi Pro League.
Ñu jël raw gàddu gi itam ci wàllu téléphone ci Sénégal mooy waa Expresso. Bu weesoo réseau bu baax bi, jokkoo gi itam ci wàllu téléphone, dañ ci boole ndimbal di yóbbu ay kit ndogu ci ay daara ngir gën a mën a taxawu ñi seen loxo jotul seen ginnaaw ak ndongo daara yi ba bu waxtu dogu jotee du ñu jànkuwante ak benn jafe-jafe. Démb nag ñu ngi ko doon defee ci région bu Thiès, dem nañu sax ba Tiwaawan. Adja Fatou Faye moo ñu fa teewaloon.
Ginnaaw ba nga xamee ne lii di koor ci wàllum chrétien yi ak jullit yi dafa daje, kër gii di Expresso Sénégal amal na dina ay jotaayu ndaje ak partage fii ci Thiès, lu tollook 300 kit ndogu yi nga xam ne lu ci nekk am na suukar, café, tàndarma ak meew, ngir jàppale ñi nga xam ne dañ doon romb ci wàllum jullit yi ak catholique yi ngir ñu dog seen koor ci anam ba mu gën a yembee. Loolee nekk ab jëf boo xam ne rafetlu nañ ko bu baax. Daje itam ak weeru sell boo xam ne lii di joxe ñam dañ ko cee taamu lool. Ginnaaw ba ñu jógee Thiès, waa Expresso dem nañu ci dëkk bu sell bee di Tiwaawan. Foofee jaar nañu ci daara alxuraan yu bari, joxe fa lii di ceeb, dugub, dëwlin ak ay tàndarma. Loolee ñoo ngi ko def ngir jàppale sëriñ daara yi ak seen ndongo, muy ab jëf boo xam ne ñoo ñee dañ ko rafetlu bu baax, ba tax na yooyu sëriñ daara yëkkati ay ñaan ak i kàddu cant jëmale ko ci Expresso, di leen ñaanal Yàlla mu ful seen liggéey ak seen entreprise ba mu jëm kan. Ñoom Expresso fas yéene wuñu daqal mbir mi foofee ci Tiwaawan, am nañu yéene gën koo biral jëm ci gox yu bari ci biir Sénégal, di wane seen jéego yu ñu am Jëm ci wàllu jàppale askanu Sénégal. Weer bu sell bi di weeru koor, Expresso mu ngi ciy gën a fës connexion yamu rek ci xarala yu yees yi, waaye dina gën a wal ba jëm ci nit yeeg nu ñuy jàppalante seen biir. Ba tey ci seen jëf yu rafet yooyu, Expresso Sénégal mi ngi wane ni seen kàddu googu di sañ leen a gént du yem rek ci ay wax, waaye day xuus di wal ba ci biir ñaan booloo lëkkale doole ak lépp lu ñu am séddoo kook askanu Sénégal.
Osez rêver ex Adja Binta Faye mooy suñu ndaw foofee ca diwaanu Thiès. Ëgsi nañ ci pàcc gu mujj xibaar yi.
Li ci yéenekaay yi.
Ci ak El Hadji Ahmed Aïdara.
Bismillah. Diggante jàngalekat yi la ak nguur gi, ay wax leen ci Walf Quotidien. En tout cas salaire weeru février day, waaw, nguur ga dagg na nag kon salaire u enseignant ya yooyee kon nga xam ne dañ doon grève. Waaw, Le Quotidien yéene kaa ne dama ne jàngalekat yi day, waaw, weer wi lee mbir mi wax na leen de miti na lool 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 lool. Enquête yéene kaa ne maanaam la ñu signé woon day, waxtaan ba juboo, pacte ba, waaw, dama ne la moomu jooy yàqo de maar day taali, parce que nag jàppal bàyyil goo xam ne mooy dox ci diggante nguur gi de ak syndicat ya. Wuy wuy yaay wuy. Yéene kaa gi ne dama ne matagul at, mooy 2 ans ginnaaw nag ba ñu signé kon pacte de stabilité sociale ba, waaw, ay syndicat yu bëree bëri kon ci yenn ci ay pàcc pàcc day, waaw, nangu wuñ ko de maar day taali. Waaw, rawatina nag ginnaaw ba premier ministre bi kon talaata ji ñu génn ci Assemblée nationale, waaw, dankaafu leen, wax leen lu leer. Léegi nag nguur ga coppati na as lëf ci ñi nga xam ne ñooy jàngalekat yi nga xam ne kon dañ doon grève. Aha, waaw, Alioune Diouf CUSEMS, waaw, nee na premier ministre bi daal li ñuy xaar ci moom mooy ay saafara, waaye kenn xaarul ci moom defante ak wax waxeet. Les ko yéene kaay ne la ñu coppatee ca ñoom sax.